Bismillahi rabbi sil anami wal baaxi bi xayril imtixaami. Bismillahi rabbi sil anami.
Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm bu baax, rawatina weer wi ñu nekk, weeru koor gi, di ñaan ñëpp suñu borom defal leen tawféex, defal leen taysiir ci barke Yonent bi. Waaye nee naa ko boo gisee fi ma taxaw, bul laajte fan laa taxaw. Nee naa ko tey damaa dugg kër Maam Limaamu, te bu ñu waxee Maam Limaamu rek sa xel dina dem Cambérène ba Yoff ba Wakaam. Waaye tey ji nee naa ko maa ngi fii Cambérène seet si ki nga xamante ni nabien la, waaye ndaanaan la ci li muy def, muy kan? Bada Laye. Nee naa ko kenn dootu ko présenté fii, nee naa ko ci ndaw yi nga xamante ni ñoo ngi fii, nee naa ko biir Cambérène, waaye su rawatina keppaaru Maam Limaamu Laay gi. Waaye tey nee naa ko tey ji gars yi ndogu nabien tey fii la ci biir Cambérène. Topp leen ma ngi ànd ak le jeune animateur, nee naa ko ci télé mbégte mi muy Tabara TV, Mouhamed Ba, l'ambassadeur des Nabiens.
Wa tasliman ala xayril anami wa rawdatu riyadul nil jinaani wa ya busura liman sara imam imamullahi habibullahi rasulu ilahil adizil majil
hisami.
Ah, Seydina Mandione Laye yaram ba dem na ajab na fi xalifatina al
kirami
ajaayibu woo walakin zul hisami. Ñu ni Serigne Modou kañ la picc ba dem, mu ni loxo tayrun aribul fi tuyuri la baynan bahri wal bahri
imtihami.
Atana mujizatul fi
Jërëjëf mbokk internet yi, comme ni leen ko waxee léegi-léegi suñu biir présentation, nee naa ko tey duñu seet si ndaanaan, seet si ko nga xamante ni nee naa ko bu àddoo Sénégal xam ni ndaanaan la, waaye xale la, waaye fan la féetee? Kër Maam Limaamu. Boo ko waxee rek moom rek lay noyee, moom rek la bëgg, waaye tamit fii la fekk ay waajuram. Waaye daal di koy jaajëfal bu baax a baax ñoom ñu nu fekk. Nee naa ko ndogu nabien tey dafa déplacé ñëw biir Cambérène, waaye ñëw biir kër Maam Limaamu Laay. Nee naa ko ñoom ñëpp ziar leen bu baax, ñaanal leen jàmm, suñu borom defal leen tawfeex, ndokkeel leen bu baax a baax ci weeru koor gi, muy weeru bi nga xamante ne weer bu tedd bi. Waaye tamit sama ndaanaan laa seeti, sama nabien laa seeti seen biir émission ndogu nabien. Waaye tamit naa ko ma ci ànd ak sama caméraman yi nga xamante ni macha Allah, ñoom tamit kenn du leen naral seen liggéey ci biir seen télé Tabara TV. Tabara TV nag bu ñu ko waxee mooy télé mbégte mi. Baye Bada, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wér.
Di la ndokkeel ci weeru koor gi.
Waaw, ñu ngi lay dellu di la ndokkeel ñu nit.
Waaw, tey jii nag sa émission ndogu nabien tey di la seet si tey ci sa biir kër.
Waaw, ñu ngi si am kontaan di ko rafetlu. Di ñaan Yàlla lépp lu ngeen si jublu, Yàlla na ko Yàlla def muy yiw, ñun ñëpp ñu bokk ko, mu sotti ko si àdduna bi yëpp, mu baawaan saawaan.
Amiin. Li ma bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel.
Bismillahi rabbi sil anami wal baaxi bi xayril imtixaami. Bismillahi rabbi sil anami huwal baaxi bi xayril imtixaami. Bismillahi rabbi sil anami huwal baaxi bi xayril imtixaami. Walakin alimul xaybi saada loo malikul xudus
lahu salaamu.
Salaatu laay rabbi sil jalaali wa tasliman ala xayril anami wa rawdatu riyadul nil jinaani wa ya busura liman
sara imam.
Imamullahi habibullahi rasulu ilahil adizil
majil hisami.
Ah, Seydina Mandione Laye yaram ba dem na ajab na fi xalifatina al
kirami
ajaayibu woo
walakin zul hisami.
Ñu ni Serigne Modou kañ la picc ba dem, mu ni loxo tayrun aribul fi tuyuri la baynan bahri wal bahri
imtihami.
Salaati min al mawla bi
xayril imtihami.
Ajabna fi xalifatina al
kirami.
Ajaibu walakin zul hizami.
Góor ga ne wa rawdatuhu riyadul lil jinaani wa ya busra liman sara imam.
Wa anta asinu man yawi ilayka wa anta rajab ana seyna limamu wa anta asinu man yawi ilayka wa anta rajab ana seyna
limamu.
Rasulullahi ya habibalahi ya di khairu khalqulahi la ilaha illallah.
Ya Rasulullahi ya Habibalahi ya di khairu khalqulahi la ilaha illallah.
Ya Rasulullahi ya
Habibalahi
ya di khairu khalqulahi la ilaha illallah.
Ya Rasulullahi ya Habibalahi ya di khairu khalqulahi la ilaha illallah.
Ya Rasulullahi ya
Habibalahi
ya di khairu khalqulahi la ilaha illallah.
Ya Rasulullahi ya Habibalahi ya di khairu khalqulahi la ilaha illallah.
Amam Limaamu Laay yaay Rasulullahi yaa di borom jàmm laay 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 la laay.
Amam Limaamu Laay yaay Rasulullahi yaa di borom jàmm laay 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 la laay.
Amam Limaamu Laay yaay Rasulullahi yaa di borom jàmm laay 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 la laay.
Amam Limaamu Laay yaay Rasulullahi yaa di borom jàmm laay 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 la laay.
Seydina Isa rawala ya baax moo dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Seydina Isa Ruuhu Laay baax moo dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Seydina Isa rawala ya baax moo dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Seydina Isa Ruuhu Laay baax Seydi dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Seydina Isa rawala ya baax Seydi dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Seydina Isa Ruuhu Laay baax Seydi dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Seydina Omar Mama Joona Ba moo dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Seydina Omar Mama Joona Ba moo dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Seydina Omar Mama Joona Ba moo dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Seydina Omar Mama Joona Ba moo dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Seydi Babakar bul Imaama Laay moo dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Seydi Babakar bul Imaama Laay moo dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Seydina Omar bul Imaama Laay moo dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Seydi Babakar bul Imaama Laay moo dëggal Limaamu Laay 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 la laay.
Amaka ngi jooy Medina ngi jooy Aliya Samba woote na yow ma Karbala.
Amaka ngi jooy Medina ngi jooy Aliya Samba woote na yow ma
Na yow ma Karbala.
Makka ngi jooy, Medina ngi jooy, Aliya Samba wuute na yow ma Karbala.
La ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ndeysaan, nee naa ko mbokk internet yi, yéen a ko gisandoo, waaye dégg ngeen, nee naa ko waxoon naa leen ko, Nabien ndaanaan, waaye tamit nee naa ko bu àddoo rek nga xam ni ndaanaan la. Waaye tamit damay dugg si moom, ah sama waa ji, ni nga nuyoog internet yi, macha Allah, am na solo. Te it wax dëgg Yàlla bégg nañu lool, wax dëgg Yàlla. Mais tey bu ñu la laaj kan mooy Mame Bada Laye, lan nga nuy wax?
Ah, Bada Laye, ah xëy na dinaa mën wax si man tuuti. Am na peut-être am na ñu ma gën xam sama bopp. Man naa xam sama bopp, mais am na ñu ma gën a xam sama bopp.
Waaye xam naa ne tey waa Tabara TV, surtout suñu mbokk internet, ñoo ngi naan xale bi tey fan la nekkoon.
Waaw, mi ngi si dëkk bi daal. Di làkku rek comme li wax, nekk si jardin bi, si kër gi. Di ñaan Yàlla nag un jour viendra ñu dugal si primaire yi jëm kaw, mais ñu ngi si jardin bi ba tey, comme li ma la waxoon rajo ba rek. Ñu ngi sant Yàlla daal, di góorgóorlu. Waaw, Bada Laye moom ku ko gën xam moom dangay naan liggéey ba wàcc diine ji lañ ko xamee. Waaw, koo koy Bada Laye daal.
Mais Bada Laye, tagg Nabi Moustapha ak tagg waa kër maam Limaamu, nan la dikkee?
Li ma lay wax rek, si bi ñuy ndaw la. Ñu kër Seydina Limaamu, da ngay dem ànd ak sa papa sa sànce ba. Laa ilaaha illallaah ngeen di liggéey.
Est-ce que
Sa yaay bi nga nekkee liir, mu boot la si ginnaawam, buy fóot wala muy togg, laa ilaaha illallaah lay toggee, moom lay fóotee.
Est-ce que
Nga judd nekk liir bu tooy, balaa ñuy def dara dañuy tudde Yàlla si say nopp. Boo gimbee, balaa ngay wax dara, laa ilaaha illallaah mooy màndi sa làmmiñ, moom rek ngay man. Noonu de la ma dikkee.
Est-ce que noonu la gis dikkee? Ban moment nga sentir ne yaa ngi commencé nag bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi wax, ñu ngi teg ay pas pour bokk ci ñi nga xam ne ñooy tagg waa kër maam Limaamu?
Tey laa koy expliquer. Waaw, peut-être xëy na ñi ko yëg bariwul. Bi ma tëddee gént Sëriñ Ablaye.
Est-ce que al xalifa.
Xalifa muslimin.
Waaye tamit Comme tamit nu mu ko waxee noonu, nee naa ko nag wax dëgg Yàlla sunu maam jooju ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, saa borom guddal fanam lool, ba lu mu bëgg liggéey l'islam bi, liggéeyal ko diine bi, liggéeyal ko maamam, sunu borom taxawu ko, jàppale ko.
avant ma koy way.
Nee naa ko foofu nuroo ñu koy, waaye sunu maam la, ñaanal ko bu baax a baax, sunu borom guddal fanam lool lool. Waaye noonu ngi koy ñaanale kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, rawatina al Muntaxal Bachir Serigne Babacar Sy Mansour, siyaar leen bu baax a baax. Ñaan naa ko ñetti ñooñu bu leen tuddee rek, nee naa ko tudd nañu Sénégal, ndax ñoom diine ji rek leen ñor, l'islam bi rek leen ñor, waaye fàttewuñu benn kilifa diine, fàttewuñu benn aussi kilifa aada. Wax nga ko am solo, sunu maam jooju.
Yaakaar naa ne daal xëy na ñi ko yëg sax bariwul. Amaana sax boo nee benn dooni ñaar wala boo nee ñaar si la yem.
Ndeysaan.
Bi ma ko géntee, mu ubbi sama gémmiñ ñaan, ëpp si da si tifli.
Est-ce que
Si laa jàpp ni man mii kon am na sas bu ma sas, war naa man am lu ma def si diine ji.
Est-ce que
Noonu la ma dikkee boobu daal laa xam ne daal sama yaakaar ni dugg naa si.
Ba nga si nga am yaakaar dugg nga ci, ba nga dugg da nga mës a dugg studio?
Waaw, dugg naa, ñu ngi waaj pour duggaat. Waaw.
Ban son nga ba nga dugg studio, ban lan nga njëkk a way foofu?
Surtout yoneen nga Baye Abdoulaye laa fa way.
Ba Abdoulaye nga njëkk a way.
Moom laa si njëkk a way si son bi.
Lan est-ce que mën nga si dellusiwaat si woy woowu noonu?
Bismillah.
Acca bismillah.
Doomi yonnen nga, sëtu yonnen baa ngi nii, kuy sa maam Rasulillahi.
Sëtu Yonent la.
Doomi yonnen nga, sëtu yonnen baa ngi yoo, maam Njaay Rasulillahi.
Sëtu Yonent la.
Doomi yonnen nga, sëtu yonnen baay Abdoulaye, maam Njaay Limaamu Laay.
Sëtu Yonent.
Lay lay la la xa illa la, lay lay la la xa illa la, jarama Seydi Abdoulaye, amoo morom
si àddina. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, Baay Abdoulaye mi Jaara way.
Ku way ku Yàlla baaxal nga raw sa gaaya jóg
di fenti way. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
Jaraama Seydi Amoo morom
Baay Abdoulaye. si àddina, amoo morom Baay Abdoulaye, amoo morom.
Xanaa morom
Ku am morom
du sa morom.
Amoo morom
si àddina. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
Jaraama Seydi Abdoulaye, amoo morom
si àddina. Xool naa ba xam ni yaaya yor
way beeg yeneeni way.
Manul la fay, xanaa nu way la, amoo morom
si àddina. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
Jaraama Seydi Abdoulaye, amoo morom
si àddina. Say jaloore yaatu na, jomal nga
gaaya tënku woon.
Lanu suuloon soppi nga ko bay, amoo morom
si àddina. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
Jaraama Seydi Abdoulaye, amoo morom
si àddina. Ba nu tënkoo dal di laaj, ku nu laaj ni xar bu ñuul, sabu keemaan ni xar mu weex, amoo morom
si àddina. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
Jaraama Seydi Abdoulaye, amoo morom
si àddina. Mam Baay Laay tuddoon na la,
sa baay sa ñaanal na la,
si naa ma njoon
gërëm na la,
amoo morom
si àddina. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
Jaraama Seydi Abdoulaye, amoo morom
si àddina. Bay Seydi Babakar ne woon na sees bi
yow yaay borom.
Yaa boo faal Rasulilaay, amoo morom
si àddina. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
Jaraama Seydi Abdoulaye, amoo morom
si àddina. Bay Seydi Caaw yabal na la,
Bay Seydi Raan dem dénk la
sa diine maam
Rasulilaay,
amoo morom
si àddina. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
Jaraama Seydi Abdoulaye, amoo morom
si àddina. Sa tuura njiitu sab taxawaay,
nga ñëw dëggal la maam waxoon.
Yaxal la
yoon bi wan ñu leer,
amoo morom
si àddina. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
Jaraama Seydi Abdoulaye, amoo morom
si àddina. Yaa siiwal sa maam Libaas fii si saw jaan,
te xam na ni moom mooy Rasulilaay,
bilaay mooy xayru naas
si àddina. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, Jaraama Seydi Abdoulaye, amoo morom
la ilaha illallah. si àddina. Wëral si doon bi doo fi gis ku mel ni
Baay Abdoulaye, yow sa maam yoneen,
sa baay yoneen, amoo morom
si àddina. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
Jaraama Seydi Abdoulaye, amoo morom
si àddina.
Li nga jëf
si diine ji,
yaa siiwal sa maam Libaas mi xayru naas
si àddina. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
Jaraama Seydi Abdoulaye amoo morom
si àddina. Doomi yonen nga bàyyi Abdoulaye.
Sëtu yonen nga bàyyi Abdoulaye Thiaw.
Doomi yonen nga bàyyi Abdoulaye.
Sëtu yonen nga bàyyi
Abdoulaye cër du fi musa rëy ba weesu lii amoo morom
si àddina. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jaraama Seydi Abdoulaye amoo morom
Salaatu laay ñu ñaanal ko Baay Abdoulaye bun roowu laay dundal te wér te yàgg fee baay amoo morom si àddina.
Macha allah, macha allah. Nee naa ko mbokk internet yi, waxoon naa leen ko, nee naa ko ndogu nabien yi, nabien bu nu dem rek nga ni moom la, waaye nee naa ko defuñu compétition, nee naa ko du ñëw rek bégal nit ñi ci rasul, waaye bëgg bégal nit ñi ci sunu maam yi, waaye bégal nit ñi ci ñi nga xamante ni sopp nuñ leen, bëgg nuñ leen, tey ñu nekkal ñu fi. Nee naa ko réew mi bu yëngoo sunu mag ñee jóg taxaw def taxawaay bu rafet. Nee naa ko saa su ne ñun ñoom nañu am, ñoom nañu tiroo nekk. Nee naa ko ni ko sëñ Cheikh waxee woon, ku nu gën magi démb ñoo la gën magi tey, waaye ñaanal leen bu baax a baax, rawatina moom maam Abdoulaye Thiaw Laye, moom ma ko wax ci biir way wa, nee na ko maam jee ko tuddoon, waaye bàyyam ñaanal ko, waaye tamit mu yàgg topp ay magam, ñaanal ko bu baax a baax, sunu borom guddal fanam lool ba lu mu bëgg a liggéeyal lislaam liggéeyal ko maamam, sunu borom taxu ko. Nga woy koo xamante ni nee naa ko ni nga ko waxee sa biir way, maam ji da ko tuddoon, bàyyam ñaanal ko, waaye mu yàgg topp ay magam. Lan nga mën a wax ci góor googu?
Ah, Sërif Abdoulaye day kenn si ñun. Parce que ka nga xam ne maamam da ko annoncé woon lu jiitu ñëwam. Mu ñëw dëggal maamam. Sëñ Ablaye dem na fépp. Siiwal na maamam si bépp fépp. Foo xam Waalo, Siin, Casamance, foo xalaat si réewi Sénégal dem na fa siiwal maamam. Mu ñëw nag topp ay magam, topp ay baayam, dawal ay magam. Këru diine gi yi si Sénégal gépp sëñ Ablaye tuddee na leen doom.
Est-ce que
Moo xam nga dem sunu mbokku Tijaan yi, Murid yi, Xaadir yi, Ñaseen yi, foo dem sëñ Ablaye tuddee na leen doom. Wax taf si moom bi xabri laa daal moom dëgg a jëriñ.
Wallaahi ndeysaan.
Sëñ Ablaye daal day kenn si ñun, nekk ka nga xam ne nii li ko waykat bi wax rek, lu wér te wóor, ñun xamuñu sa maam, fekkewuñu sa baay, te ñu ngoy si yow, yaa di maam te yaa di baay.
Wallaahi.
Moom dafa ñëw ub làmb yëpp. Sëñ Ablaye daal kenn la si ñun, bu ñu ko tuddee xolu ñëpp tooy.
Wallaahi. Nee naa ko dégg ngeen mu wax, maanaam lu ko ko may mooy am kilifa, topp ay waajuram, topp ay magam ba mu am li mu am ni nekk fii, waaye tamit gën a yaatal, gën a ubbi. Dégg nga ko, wax na ko ci biir waxam, këru diine gi foo dem rek nee naa ko tuddee na la. Am na boo demee foofu di nga fa fekk Mansour, fekk fa Fallou, fekk ba Malick, waaye tamit fekk fa maam Baye Niass, waaye tamit nee naa ko kon kooku diine jee ko ñor, waaye lislaam jee ko ñor. Waaye tey actuellement nii Baye Bada, tey nan nga gisee tey ñiy tagg yeneen bi tey nii nekk ci Sénégal, parce que ñun ay Sénégalais lañu nekk ci Sénégal actuellement nii, nan nga gisee actuellement nii seen nekkin tey ci réew mi?
Ah, dama koy rafetlu rek. Parce que tamit yaakaar naa ni mënoon na am baat bu neex dem di way safaan.
Dëgg la.
Di sànjaay wala dem di musique yi, wala nekk si leneen. Mais su leen Yàlla xiiree si tagg yonante bi rek, ah, man damay am fierté si ñoom. Di leen ñaanal Yàlla li nu jàpp ngir yonante bi, Yàlla na sax.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na jëm kanam.
Amiin.
Parce que ku way tawoo yonent bi rek perte nga.
Dëgg la.
Waaw, yonent bi Yàlla moo nu ko wayloo. Kenn képp ku fi am baat bu neex, wooyoo yonent rek, pour man perte nga quoi. Képp kuy way yonent bi, Yàlla nga jëm sa kanam. Yàlla na la Yàlla jàppale ba fi nga teg sa tànk, yaa ngi koy gën di rafetal, muy gën di sax. Loolu daal xam naa gis naa ko si ñoom.
Waaw, mais ban relation nga am ak tey nabi comme ni nga ko waxee léegi-léegi, comme ki kilifa gi nga woy léegi-léegi tey, nee naa ko boo demee ci biir këram yaa ko wax ni ko ma kër diine gu nekk tuddee na fa doom. Tey yow ba relation nga am ak tey yeneen tarixa yi?
Waaw, yeneen tarixa yi am na si ña nga xam ni ay murid lan, amoon naa ak ñoom relation, ñii ay tijaan. Parce que déjà sax Géejawaay boobu ngeen nekk ñëw naa fa ay jàng tijaan ba tas. Parce que dama invité foofu ma ñëw.
Est-ce que
Murid di la même chose. Ba si kër diine yi fii ñu nekk nii. C'est que kër gi moo nekk la nga xam ni dañu mane seen boor. Maase la fépp.
Maasale fépp.
Am jàmm si ñëpp.
Wallaahi.
Parce que Seydina Limaamu moo nu ko digal. Mu ni laayante biir leen jëm si kilifa diine yi.
Wallaahi.
Neen laayante bi mu ni bul xeeb sa mbokk bay xas sëriñam.
Dëgg la.
Lu waay nekk rek, Bàyyi ko mu nekk si, nekk sa yow nga jàpp si li nga nekk.
Ci li nga nekk.
Waaw, parce que ñoom it jokkuñ si lu dul si Yàlla.
Wallaahi.
Yéen ngeen ñun ñu jokkuñ si lu dul si Yàlla. Kon relation bu ñu am si ñoom, man ak ñoom, li mag ñi doon doxante seen biir, ñun foofu la ñuy jéem a teg seen tànk, matal ko rek, sekk ak ñoom jàmm, jàmm ak salaam, lu baax daal.
Macha Allah, dégg ngeen ko lu mu wax. Nee naa ko comme ni mu koy waxee saa su nekk, nee naa ko diine ji du compétition, ku nekk rek nee naa ko fi nga labee rek daa gën a xóot ci yow. Nee naa ko gëm maam borom Touba gëmal te jàpp ne xam ni kooku da lay jëmale fa si Yàlla sunu borom. Ku gëm Haj Malick aussi tamit pareil defal noonu, waaye tamit ku gëm maam Limaam aussi gëmal te xam def noonu. Nee naa ko mag ñi ñoom ñëpp benn lunu. Nee naa ko boo jógee lu wokk Touba day wokk fii maam Limaamu fii këram fii nii, waaye day wokk kër maam Haj Malick, day wokk kër maam Baye Niass, waaye tamit day wokk sama kër maam, kër maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Waaye nee naa ko Sénégal ñu ni nen la, ñun ndaw ñi nu ñu gën a góorgóorluwaat te jàppale waat suñu mag, ndax defal nañu ba pare, liggéey nañu ba pare, lépp rafet macha Allah. Waaye tamit wax dëgg Yàlla bég nañu tey fekk si tey Baye Bada fii nii ci biir këram, ci biir keppaaram, waaye tamit tey mu nekk fii Cambérène ngi ànd ak seen télé bu mag bi, télé mbégte mi mooy nee naa ko tamit Tabara TV. Waaye nee naa ko tey ban contentement nga am tey Tabara TV tey fekk la fii, Tabara TV tey fekk la fii?
Waaw, damay sant Yàlla, delluwaat sant Yàlla. Parce que yaakaar naa ne bu ngeen bàyyee ñëpp ñëw si man rek, loolu dara fayu ko. Moo ngeen dem feneen, mais comme Yàlla xiir na leen ngeen ñëw si man, dama si am contact di ko rafetlu. Di ñaan Yàlla tamitam mu dem ba nekk international, ñëpp di ko partout dans le monde, nekk télé ba ñëpp di si participer, ñëpp yëg si seen bopp.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Di leen ñaanal Yàlla, yéen daal yéen a xam li ngeen bëgg daal, Yàlla na ko Yàlla mottali si yéen.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin amiin.
Waaw, kontaan nañ si lool tamitam.
Nee naa comme ni nga ko waxee, nabi la seet si. Acca fi mu toll nii nee naa ko Seydina Issa laa bëgg mu ñëw fa Bada.
Seydina Isa la nu jàngoonte naan kaw asamaan lay bawoo, bilaadi Kajoor lay bawoo, fil baytil maamuro.
Fi baytil maamuro,
Row la Isa la nu jàngoonte naan kaw asamaan lay bawoo, bilaadu Kajoor lay bawoo, fil baytil maamuro.
fil baytil maamuro,
Waawalaay bay maamuro mënoon na ni Isa ma gëm, ndax jikko jaay tax ma gëm, waaye dani may taalibeem moo gore bay maam.
moo gore Baay Maamuro,
Row la Isa limal ñamu ànd ak keroog, Seyxu Libaas jon na ak Sëriñ Malik Njaay Tëngeej, njiit la di bay maamuro.
moo gore Baay Maamuro,
Row la Isa subaam sa mu jiite Kajoor, nekk fa Samsul Huda, Yaraax la julee tàkkusaan ànd ak bay maam.
ànd ak Baay Maamuro,
Waawalaay subaam sa mu jiite Kajoor, nekk fa Samsul Huda, Yaraax la julee tàkkusaan jiite fa bay maamuro.
Maamuro fii la sunu Yonneen ba woo wuutu fi Samsul Huda, fii la jote ay martabaam seede ca Baay Maamuro.
Maamuro subaam sa mu jiite Kajoor, nekk fa Samsul Huda, Yaraax la julee tàkkusaan boole ca bay maamuro.
Yaraax la julee takkusaan. Maamuro fii la sunu Yonneen ba woo wuutu fi Samsul Huda, fii la jote ay martabaam seede ca Baay Maamuro.
Maamuro Isa la nu jàngoonte naan kaw asamaan lay bawoo, village Kajoor lay bawoo, fil baytil maamuro.
Maamuro fii la sunu Yonneen ba woo wuutu fi Samsul Huda, fii la jote ay martabaam seede ca Baay Maamuro.
Maamuro Isa la nu jàngoonte naan kaw asamaan lay bawoo,
Village Kajoor lay bawoo.
fil baytil maamuro.
Maamuro fii la sunu Yonneen ba woo wuutu fi Samsul Huda, fii la jote ay martabaam seede ca Baay Maamuro.
Maamuro Isa la nu jàngoonte naan kaw asamaan lay bawoo, bilaadu Kajoor lay bawoo, fil baytil maamuro.
Maamuro fii la sunu Yonneen ba woo wuutu fi Samsul Huda, fii la jote ay martabaam seede sa Baay Maamuro.
Maamuro limal ñamu ànd ak keroog, Seyxu Libaas jon na ak Sëriñ Malik Njaay Tëngeej, njiit la di bay maamuro.
Sëriñ Malik Njaay Tëngéej. Maamuro fii la sunu Yonneen ba woo wuutu fi Samsul Huda, fii la Ay martaba seede sa baay.
Maamuro limal ñamu ànd ak keroog Seyxu Libaas jon na ak Serigne Malick Njaay Tëngéej njiit la di baay.
Maamuro fii la sunu Yonent ba woo wuutu fi Samsul Huda, fii la jote ay martaba seede sa baay.
Maamuro Paate war a Jóob Seyxuna Aliwan Seyxuna Libaas Mbuub ñooy saaba ya njiit la di baay.
Maamuro fii la sunu Yonent ba woo wuutu fi Samsul Huda, fii la jote ay martaba seede sa baay.
Maamuro Abdu ku xew yaa ngi xew, waa ñu xewul yaa ngi xew, te yow dootoo xew wi ndax buur bi la fal xaadiro.
Fii la sunu Yonent ba woo wuutu fi Samsul Huda, fii la jote ay martaba seede sa baay.
Mënoon na ni Isaay ma gëm, ndax jikko jaay tax ma gëm, waaye dani may taalibeem moo gore
baay Maamuro.
Macha Allah, macha Allah. Nee naa ko waxoon naa ne ko tey ndogu nabi yi dafa déplacé wu, nee naa ko ñëw ci keppaaru Maam Limaamu. Waaye tamit gis ngeen daanaan boo xamante ni moom noonu dalal, dégg ngeen bu àddoo ngeen xam ne ndaanaan la, dégg ngeen baat bi, dégg ngeen, gis ngeen aussi tamit nee naa ko jëmm ji wax dëgg Yàlla ñaanal ko bu baax a baax, sunu borom defal ko tawféex ak taysiir. Waaye tamit moom ñu mu àndal ñi nga xamante ni ñoo koy aw, macha Allah. Nee naa ko Baye Bada kenn du moom, wax dëgg Yàlla boo ko gisee xam ne xalal la, waaye tamit ndaw la bi nga xamante ni day soog a door ci mbir. Waaye Baye Bada, lan mooy sa ambition maanaam ci tagg bi ngay tagg yeneen bi ak waa këram?
Sama ambition mooy que ni fexe jaam ñëpp bég, lépp li nga xam ni mën naa ko wax si yoneen bi wala mën naa ko si def ñi bég ba xam moom mooy kan, incha Allah man loolu laa si jublu.
Incha Allah. Mais est-ce que yaa ngi pare comme ni nga ko waxee léegi-léegi ci xalifa bi këram du fa nekk, est-ce que ñu ngi xaar ba Baye Bada mu tagg maam borom Touba wala Cheikh Hadj Malick?
Incha Allah bu ñu si tolloo rek, incha Allah dinañ ko def, te ñu ngi leen di bàyyi xel incha Allah.
Incha Allah rabbi. Baye Bada, ambition yi lan la?
Comme li ma la wax rek, lépp li nga xam ne mën naa ko def ba Sénégal gépp bég wala ba Sénégal gépp xam kuy Seydina Limaamu, dama koy def. Fépp fi nga xam ne daal mën naa fa jaar wala bu ma ko wayee mu neex, incha Allah man maa ngi si. Ambition bi mooy que ni lépp lu may way daal na fekk la nga xam day siwal Seydina Limaamu, ñëpp xam ne moom mooy kan.
Ndax Sénégal, kon Sénégal dina xaw a réere góor gu tedd googu.
Waaw, mën naa ni réere nañ ko, mën naa ni réere wuñu ko. Am na si ñaa xam ne xam nan, am na si ñaa xam ni danoo xamul, am na ñaa xam ne dañoo xam dëgg seen tànk. Mais Limaamu nee na ñaar ñoo ma xam: ki ma gëm ba dee ak ki ma weddi ba dee. Ki ma gëm ba dee boobaa dina xam ki mu doon gëm mooy kan. Ki ma weddi bu dee ba dee dina xam ne ki mu doon weddi mooy kan. Te yaakaar naa ni lépp li nga xam ni ñun dañ koy def ngir Seydina Limaamu, tey lañ koy gën a def, tey lañuy gën a féddali sunu gëm-gëm, tey lañ koy gën a jàpp ñun ak moom incha Allah ba biir bàmmeel ba yawmal xiyaam.
Incha Allah rabbi. Waaye tamit nee naa ko léegi Baye Bada, mbokk internet yi, nee naa ko fi mu toll nii nag yéen a ngi si càppaandawu émission bi, waaye balaa ñuy def dara rek lu laajte fan la Baye, fan lan ci lu ñu war a mën a xaar Baye Bada ak lan lu ñuy préparé ci kanam.
Incha Allah maa ngi waajaat yeneen, maa ngi si leneen ba nga xam ni day wax si yawmal xiyaam, di wax si mujjub jamaana, actualité jamono ak actualité yawmal xiyaam liñ si jot a xam. Incha Allah ñu ngi leen di waajal la nga xam ne ku ko déglu rek sa xel dina dem si Yàlla. Ku ko dégg boo daam def safaan, ñaan nañ si luñ siy jublu mooy que ni nga wëlbati ko di def farata bi, def li nga xam ni moom la Yàlla gërëm. Incha Allah léegi rek yàggatul.
Incha Allah rabbi. Nee naa ko Baye Bada, nee naa ko ni wax rek autorail bu jubee gaar day corné, waaye tamit bu ñu ñëwee fekk fii paa beeg mère bi, nee naa ko dañuy dem rek seeti seetaan, nee naa ko seen témoignage yu ñu def, yëkkati ko jë yëkkati ko jëmee ko sa jëmm.
Bismillahi rabbi sil anami wal baaxi bi xayril imtixaami.
Papa, ñoo ngi lay nuyu baax, di la ziar, ñaanal la jàmm baax baax. Nee naa ko tey duñu ñëw seet si ki nga xamante ni sa doom la, muy Bada Laye. Tey balaa ñuy wax dara, ñu bàyyi nga nuyoo teg suñu mbokk internet yi ñu la bàyyi xel ci Tabara TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Baay alayhi salaam, ñu ñaan Baay Ablaye Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Ak axalu bayti rasul gi yëpp. Di ñaanal kilifa diine yi fi nekk yëpp ñu yàgg fi lool te wér. Di leen sant, di leen ñaanal, di leen fay, di kontaan it seen émission bi.
Di ñaan Yàlla it lu mu fi nar a taataan rek, Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi.
Te lu ñëw rek Yàlla na suñu ngëneel.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Jërëjëf papa. Tey lan nga nuy wax ci tey Baye Bada Laye en tant que sa doom?
Badou Laye maa ko jur ci farata Yàlla, sunnas Mohamed. Maa ko yar, maa ko jàngal métier. Bon, exemplaire la nag. Sama xarit la it. Parce que man foog naa ni doom yi ma am yëpp samay xarit la. Mais comme maa ngi moom bis bu ne ñu ngi si chantier yi. Am na ku ko jiitu woon magam, mooy ki ngeen doon wax. Moo ko jiitu woon ci man, ma jàngal leen métier ñoom ñaar. Moom it ba ma koy yor, mu toog ba war a dem jàngi plomberie, ñu wax ko yaayam, ñu jox ko nijaayam, mun ma du ma dem di la fi bàyyi ngay sonn. Kon kooku foog naa ni grandeur la si doom ak waajuram. Ba du fi la jaar ba tey jii ñoo xëyandoo chantier. Mais di leen xamal ni daal man day kontaan naa ci ñëpp, mais kontaan naa ci moom. Ndaxte boo dee doomu Laayeen, juddu ci, yaroo ci, màgg ci, ñu tudd la, man ñu tudd ma Seydina Mandione direct. Man original si turandoo original yi ci laa bokk. Ah, parce que tuddee ñu ma keneen, tuddee ñu keneen Seydina Mandione, te man Seydina Mandione la ma tuddee direct. Ma dem ci moom ba tàyyi. Kon tey bu ñëwee Badou Laye, ma gëm ni man ab Laayeen laa te bëgg li muy def ma bëgg ko. Kon bu ma amee ba doom, ba am doom di ma koy defal, dama koy sant, dama koy gërëm. Damay ñaan Yàlla, Yàlla na yàgg àggale ko, Yàlla yàggal ko ba àggale ko, mu àggale ak sagoom. Ah, man de franchement, franchement am naa ci fierté ci moom ci loolu. Parce que non seulement bëgg naa ko, sama doom la, mais bëgg naa ko ci li muy def nii. Parce que vraiment kenn ku nekk la nga gëm, julli ci, màgg ci, boo ci amee doom mu ciy sonn, da nga koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko ci tàggat, gën a taataan, gën a tàggat baat bi ba fu waxee ñëpp mën ko dégg ak ñi muy àndal ñëpp. Ndax xëy na tey moo xeloo taxaw rek, mais am na ñu muy àndal te it am na ñu ko jiitu. Ndax ñun bi ñu juddoo rek fekkee rek suñuy bàyyi kenn ma cité ci magum ko ndong li mu daj, foog naa doom ak sët ak jarbaat danañ taw ba dee te kenn du ko dab. Da nga koy dégg mais duñ ko seen. Kon tey bu fi demee bàyyi fi xale yi ñuy góorgóorlu, Yàlla na Yàlla jàppale leen. Tool bi ñuy bay, waar wi ñuy bay, ak a metti ak a naqadi, waaye ku ci góorgóorlu Yàlla jàppale la. Kon Yàlla miy jàppale, Yàlla na la Yàlla jàppale ci barke Baye Laye wër mi maam Seydi baaxu Seydina Mandione mi ma jàkkaar lool ak tedda ngeen maam Baaxu.
Bismillahi rabbi sil anami wal baaxi bi xayril imtixaam.
Di la siyaar bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Ndogu nabi yi si télé bu mag muy Tabara TV, télé mbégte mi. Ñoo ñëwoon tey seet seen doom, sunu xarit muy Bada Laye di nabi tey si biir kër gi tey. Yow mi ngay waajuram bu jigéen. Tey ana lan nga nu mën a wax si sa doom ji Bada Laye?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñëpp, di sant papaam mi tamit, ndax bu ko may woon liberté, li mu man tey du ko man. Xale boo ko mayul liberté rek du man yenn yi. Mais kii def lu baax, di gëstu ci lu baax, surtout maa diine Seydina Limaamu ji, dama ciy sant di ci gërëm. Badou dama koy ñaanal, doom yëpp la ñuy ñaanal nekk ci kër gi, waaye moom mi dama ko gën a ñaanal. Xam nga lu tax? Li muy def dama ko gën a bëgg. Ma commencé woon ko, ma dem ba ci biir dog-dogu baat xaw ma dab, waaye li muy def maa ko gën a bëgg. Dama koy ñaanal rek Yàlla na gën a jëm kanam. Ak mboolum ku ci gëstu, ak mboolum ku ci wax. Du ñaanal sëñ Ablaye. Sëñ Ablaye mi ngeen di wax, ñun ñi dañoo dund moonu tey lii nu man ba sañ ko ba tey dañ ko ànd ak moom. Tànt bu mu taxaw taxaw nañ fa, fu ne ànd nañ fa ak moom. Kon tey bu ñu demee tey ba am doom yu remplacé, dañ leen di ñaanal ak di leen ñaanal yéen ñi fi ñëw. Ndax Badou kat man foog naa ni war woon mën a am lu mën a dee nii, waaye yéen a ko bëggal seen bopp daal. Yéen a ko bëggal seen ni ki la bëgg nag mooy ki la sonal. Ki la bëgg mooy ki la sonal. Man daal dama leen di ñaanal fan wu gudd, wér gi yaram, ñu dem daal ba ci kanam a kanam. Yal na Yàlla gën a def jàmm. Kontaan nañ trop trop, wax dëgg Yàlla, yéen ñëpp ñaanal nañ leen Yàlla ak xaalis bu bëri ak wér wér. Xaalis wér a ko jiitu ak jàmm. Yàlla ngeen am jàmm, am wér, doog a am xaalis.
Jërëjëf. Baye Bada, lan ngay wax paa bi ak mère bi?
Waaw, li ma leen di wax mooy que ni dama leen di sant di leen ñaanal Yàlla rek. Bi dara doonul dara, nga nekk xale bu tuuti ñu lay tàggat si diine, yar la si diine, yar la si njub, ba nga màgg tey jii boo waxee am ñu lay déglu. Kon mënoo lu dul di sant say waajur, di leen ñaanal Yàlla mu bàyyi leen fi ba si kanam a kanam a kanam. Bépp waajur bu nekk si Àddina bi maa ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la sa kanamu njaboot ba si kanam a kanam a kanam. Képp ki nga xam ni sa waajur jiitu na la, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana te Yàlla na la dëddoo jàmm. Waaw, paa beeg mère bi nag moom dañuy kenn si man, di leen ñaanal Yàlla rek bàyyi leen fi ba si kanam a kanam.
Allahumma amiin. Baye Bada, ana lan ngay tàggatoo si mbokk internet yi ñu doon bàyyi xel ci Tabara TV, télé mbégte mi?
Waaw, damay dellu santaat Yàlla rek, wa alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla lépp li nga xam ni yëkkati na si kalimatu laa ilaha illallah, Yàlla def ko yiw, sotti ko si ñi ma àndal, sotti ko si àddina bépp, def ko si mbooleem jullit.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal xalifatul muslimin Seydina Baye Abdoulaye, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi, amiin.
Di ñaanal sanu sang tamit Sëriñ Idrissa Laye, moom mi nga xam ni lépp luñ jug jug rek daf ñuy jugle jàppale nu si, luñ bind daf ñu koy saytul, bàyyiwuñu ñu wéet benn yoon. Di gërëm ñi ma àndal, sama ñi nga xam ni ñoo may aaw, ku si mel ni Pape Gora, Nday Laay, Mandione Laay, Jatu. Di wax timitam kenn si man muy Seyna Mandione, moom mi nga xam ne du ma def lu mu yëgul, lépp lu may def rek moom mi ngi ma si taxaw. Moo Abdou dafa am empêchement, xam naa moo tax ñëwul. Fu may dem dan may waajal ba pare, bàyyiwoon ma ma wéet benn yoon. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam, ñu ànd di bungalante di demalante. Loolu laa xam maa ngi koy wax. Di gërëm samay ñaari waajur, gërëm samay famille, waa kër gi yëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Sama tante mi ngi si biir, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi moom tam, mu nekk fi sanu kanam ba si kanam.
Amiin, amiin.
Sama rakk yëpp, di ñaanal sama soxna, Yàlla defal ko jàmm, lépp li nga xam ne moo ko fi indi, moo ko fi xaar, Yàlla na ko fi fekk.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal samay doom yi, sama doom ak sama doomu mag yi, Yàlla bàyyi leen fi ba nekk mag yu am diine yu am lislaam. Di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal waa télé bi tamit, Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal, lépp lu nu séentu rek Yàlla na leen ko Yàlla defal, mottali ko seen kaw incha allah.
Allahumma amiin. Jërëjëf. Nee naa ko comme ni mu ko waxee rek noonu la fay demee. Ñaanal leen yéen tamit bu baax a baax, yéen mbokk internet yi. Nee naa ko kooru nabien yi la ngeen ci ànd ak le jeune animateur Mouhamed Ba lay wuyoo, l'ambassadeur des nabiens Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Nee naa ko tey nag, nee naa ko kër Maam Limaamu nu doxantu si woon, ñëw fii daal ci fekk ndaanaan bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté Sénégal, waaye kenn dootu ko présenté àdduna, ndax nee naa ko l'ambassadeur des nabiens moo ko génnee ànd ak waa Tabara TV, télé mbégte mi. Waaye jox leen rendez-vous incha allah rabbi fekk ñaari fan ci beneen nabien, ci beneen kër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu leen deeti xeeb kuy woote, buur Yàlla moom du ñëw, dafay woolu ay soppeem di leen yónni woote ba. Bu leen deeti xeeb kuy woote, buur Yàlla moom du ñëw, dafay woolu ay soppeem di leen
yónni woote ba.
Sa buur baa la doyloo, sa la leeram ya ngay woote. Ziyaar naa la yow Baay Laay,
ziyaar naa ci say saaba.
Baay Laay yaay Rasulullaay, ku ziyaar si yow soxol dootul wow, day tooy ngi leeg mar mi ci baawaan. Ku yaakaar si yow doo sooy ba delloo Ay waay, ku dem penc may laayoo danga weddi woote ba.
marum aw ma.
Ñi ngi gëm Limaamu Laay
mi xam yoonu jàll ba.
Woman woman noo ruyaa ngi woman noo, seen maam mooy ramu jaam ñi.
Antum bi woman noo.
Guddi Laylatul Israayir la jaaroon sa jàllu ba ba dee
yoog boroomam laahu may gaañi jàllu ba.
Muhammadu Rasulullahi, la ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, la ilaha illallah Muhammadu Limaamu
Laay. La ilaha illallah ya jalilu ya kamala, la ilaha illallah Muhammadu Limaamu
Laay. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, la ilaha illallah Muhammadu Limaamu
Laay. La ilaha illallah ya ananu ya la ilaha illallah Muhammadu Limaamu
ilaha illallah, Laay. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, la ilaha illallah Muhammadu Limaamu
Bilaay Seyduna Limaamu Anta Seydu
Laay Alamin,
Seyduna Limaamu.
Mursaliin.
Bilaay la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Limaamu
Bilaay Seydina Limaamu Laay, royukaayu ahlu Laay, Seydina Limaamu Laay, rawukaayu ahlu Laay.
Baay ba maami Baay Ablaay Jaw. Waaw waaw. Bilaay Seydina Limaamu Laay, royukaayu ahlu Laay, Seydina Limaamu Laay, rawukaayu ahlu Laay.
Bay Laay ba maami Baay Ablaay Jaw. Bilaay Yàlla buur bi nee na mooma, anbiya yi nee na mooma, mursalin yi nee nu mooma, maam Limaamu ñëw ni mooma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw. Bilaay Yàlla buur bi nee na mooma, lanbiya yi nee na mooma, mursalin yi nee na mooma, Maam Limaamu ñëw ni mooma.
Laay lay la la. Bilaay Yàlla buur bi nee na mooma, anbiya yi nee nu mooma, mursalin yi nee na mooma, maam Limaamu ñëw ni mooma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bilaay Yàlla buur bi nee na mooma, lanbiya yi nee na mooma, mursalin yi nee na mooma, Maam Limaamu ñëw ni mooma.
Bilaay gaay wóolu leen ni mooma, ñun de wóolu nan ni mooma, ku ko bañ alku mooma, Mamadu Limaamu Laay.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bilaay ay wóolu leen ni mooma, ñu de wóolu leen ni mooma, ku ko bañ alku mooma, Mamadu Limaamu Laay.
Waaju Bilaay rowalaay ñëw na seede, utu ñi ne atalay am dem ñëwaat tas jëmam ja ngir jëmal maam Limaamu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw. Bilaay roowalaay ñëw na seede, wutu ñi laan ya lay am, dem ñëwaat tas jëmam ja, ngi déggal Maam Limaamu.
Laay lay la la. Bilaay bas ba tim na gaay gëm ña, bas ba tim na gaay gëm ña, bas ba tim na gaay gëm ña, bas ba tim na gaay gëm ña.
La yor sa yow, ala yor sa yow, yor yor sa yow, yor yor sa yow.
Moom bas ba tim na gaay gëm ña ngir dëggal maam Limaamu. Abdoulaye Abibulaay doomi Seydi Roowu Laay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal maam Limaamu.
Baay Abdoulaye gëm nga Baay Laay, ma jëmal Maam Limaamu.
Aljanna ngi xaar di sañse gaay wolu maam Limaamu. Safara ngi xaar di fuura
Gaay weddi Maam Limaamu.